Bismillah, barke borom Tuuba. Képp ku fexe ba tàggale la kilifa gu tedd gu màgg gii di Sidi Hadji Malick, dana wëlbatiku nekk sa kilifa moom, di toog ci kaw ngay toog ci suuf, te doo ko sañ a bañ. Mu woole ci boppam, woole ci ak njabootam, ba pare tuddee ko alxuraan ak sunna. Képp ku la tee màggal guddi yonent bi, dana la woo Grand Théâtre, naan la dañ maa tooñ ak dañ maa bëgg a génne Tuuba ak sama maam wala sama baay doon nee na ab bank ci sëñ Tuuba ak bank baa nga sama kër. Képp koo xam ne nii fexe na ba tàqale la ak astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum, nga koy wax fajar geeg tàkkusaan, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin il fatih lima ughliqa wal xaatim lima sabaqa nasiril haqq bil haqq, nga xam ne boo ko defee benn yoon am nga yoolu ku jàng 1000 kaamil mbaa lu ko ëpp. Ndax boo ko defee benn yoon, suñ borom dana ko def ci yow 10 yoon, te lu suñ borom def ci yow benn yoon rek ëppante naag lu jaam bi def sax million yoon, parce que suñ borom du kenn, yemut ak lenn, laysa kamislihi shay'un. Mais ñu théorie la, fexe la ba tàqale la ak loola, naan la ay alxuraan ak sunna, ay slogan, nga bàyyi kilifa gu toll ni Sidi Hadji Malick, nga xam ne bi muy ñëw Tiwaawoon dafa fekk ak ceddo, fekk fa weddi yàlla, fekk fa ay caaxaan. Dégg nga sëñ Moussa Ka naan buuri Kajoor ya fi newoon ca baawoon ñoo leen tuxal xëy taxawal Tiwaawoon, ñoom tubaab yi nga xam ne seen pexe bu antu woon tey jii Tiwaawoon ragal yàlla du fa nekk, ak mbaax du fa nekk, ak njub du fa nekk, naasiril xaq bil xaq du fa nekk, laa ilaha illa allah muhammadu rasulullah du fa nekk. Ñu fexe ba bàyyi loola kilifa gu toll noonu. Kan lañ la booleel? Kilifa goo xam ne nii day sàcc ab téere dugal ko ci ab sitam ni moo ko bind. Koo xam ne nii day tudd kilifa daan ne pas-pasu yéefar la yor, ku mel ni Cheikh Ibrahima Niass ne wahdatul wujood la fas, te ci la daan yar ay taalibeem, te pas-pas boobu ku ko fas te xam ko ab yéefar nga. Ba pare taxaw ne defuma kenn ab yéefar. Àddunaa ngi noonu de. Képp ku la tee joxe àddiyee bu ñuy tabax jumaay Tiwaawoon wala bu ñuy tabax jumaay Tuubaa wala université, nga xam ne ci yoonu yàlla la jëm, dana la woo naan la sama jumaa ji dafa daanu, comme xayawaan boobu sant Sàll, nga xam ne masjidan diraaran li yàlla wax ne am na jàkk yoo xam ne nii danaa ko daane biir safara, fan xaara bihi fi naari jahannama, ndax alazina taxazu masjidan diraaran kufran wa tafrixan baynal muminina, di tàqale jullit ñi rek, di wooyee ñi ay ahlu sunna, di wooyee ñi ay ahlu bidaa. Waaye nag résultat bi ca kanam lay ne. Man fii bu ma fi nekkoon lenn rek laay laajte: ndax xaalisu làmb dagan na? Ndax alal joo xam ne nii wala ngénte loo xam ne nii laax yañ fa togg xaalisu làmb lañ ko toggee, ndax ab docteur buy fatwa war na caa lekk? Kon nag yéen sufiyanke yi, maa ngi leen di ndokkeelaat ginnaaw yéen bi ngeen xamee yéenay ñan, parce que yoon yi ngeen nekk nekku leen fa par aada rek, da ngeen fa gëstu ba xam ne Sidi Hadji Malick lu wér la yor, jógee ci Sidi Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu anhu. Ñu benn waaye moom boo xam ne nii bi mu ciy nekk xamul dara, ci caaxaan la ne, ñu fexe ba détourné ko, di ko gudduloo ab sikki nag, di ko gàttaloo ay kii, defe ne loolu kese kese mooy diine. Jërëjëfe Sidi Hadji Malick, jërëjëfe Cheikh Ahmed Tidiane Chérif, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba.